Borom te soxlawu ko. Yàlla ne ñaan leen ma may leen. Kon nu ñaan borom bi subhanahu wa taala, Yàlla defar sunu mbiri àddina, mais Yàlla defar sunu mbiri àllaaxira. Rasul nee na na nga dund ci àddina ba mel ni doo dee, waaye na nga dund ba defee ni suba ngay génn àddina. Waaw, i'mal li dunyaaka ka annaka taishu abadan, waaye waamal li axiratika ka annaka tamutu gadan. Na nga jëfal sa àllaaxira ba mel ni suba ngay dee, waaye na nga dund ci sa àddina, na nga jëfal sa àddina ba mel ni yow doo fi jógee. Waaw, maanaam lu baax lépp xam ni borom bi subhanahu wa taala moo la ko jox. Ña ngay waajal weer wi, ña ngay waajal bis bi, mën naa tàmbali suba wala ginnaaw suba. Bis bi nga xam ni ca la jamono taaru, bis bi nga xam ni ca la jamono puukaréew, bis bi nga xam ni ca la jamono yëkkatiku, bis bi nga xam ni jamono yàgg na fee ne am fu mu ne woon, waaye keroog bi Sayyidina Muhammad ñëwee ca la jamono yëkkatiku. Moussa Assane, jëmm jooju sax ci xolu doomu aadama yi, kenn amul ci moom sago, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa
Ma bëggoon nga waxal ñu tuuti ci yiwam ga, ci mbaaxam ga, ci teddangam ga, moom Sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moom moo di maam.
Mais Oustaz Assane, xam naa damay joxaat addiya rasulullahi bala ngaa tàmbali.
Sallallahu alayhi wa sallam.
88 628 22 22, 88 628 20 20, woote leen, 88 628 72 86, 88 628 04 05, 88 628 65 65, 88 628 76 76. Haj Malick, bu fekkee am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Tur bi naka la?
Tur Ami Gueye.
Adja Ami, waa kay Gueye, fooy wootee nii?
Waaw, Ami Gueye, maa ngi oote Mbuur.
Dem nga Makka?
Waa, dem naa Makka kañ.
Ah, ba pare nga ni Ami Gueye nag, ah bo loolu nag bu ko wàññi nag yow tamit.
Déedéet, du ma ko mës a.
Yàlla nga dellu ay yoon ci darajey rasulullahi.
Sallallahu
Mais Adja Ami, xam nga nu may def? Parce que Mbuur dama fa bëri ay xarit, ah. Balaa moo coupé, parce que yenn saa yi day coupé. May naa la 5000.
Léegi.
2000 yi añ la, yeneen 2000 yi reer la, 1000 bi ndékki suba.
benn junni bi
Dégg nga? Bul coupé, léegi nu jox la sa 5000.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Am nañu mbégte, am nañu mbégte. Adja Mi Gueye, Adja Ndey Li Ndiaye ma nga Mbuur, nu ngi koy nuyu. Am nañu mbégte. Habib Fall maa ngi koy nuyu, ma nga Mbuur 11 avril. Maa ngi nuyu Maodo Fall al imam, ñaanal ko wér, Yàlla ñëpp am jàmm.
Amin, amin.
Adja Kine Ndaw mu baax mi, ah mama Kunuska, ndeysaan. Adja Ndey Mati, Ndey Binta.
Wallaay.
Ña nga Mbuur.
Ndey Binta Diagne, waaw.
Ndey Binta Diagne ma nga Mbuur moom itam.
Ñu koy nuyu nag depuis Turquie.
Ndey ah, dafa dem Turquie. Ndeysaan, ay xaritu Mado Jaw la noonu.
Waaw, sama ñoom yaay, sama ay mag nañu.
Ndeysaan, ndeysaan. Mado ku baax nga, Mado da nga yiw.
Wallaay.
Mado da nga baax, yow da nga yiw. Nit ku baax nga. Oustaz Assane, ci yiw Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moom mooy bàyyu Fatima radiyallahu anha, bàyyu Xasan ak Xuseyn, maami Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Aboul Abbas al Qutbul Maktoum.
Ndeysaan. Zem tono boo koy tudd damay bëgg Rasulullah.
Borom Faas radiyallahu taala.
Sa sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ne wax nga ko léegi, ñu ngi dëgmal gàmmu, Oustaz Pape, gàmmu Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Sa mbaaxam nga, sa yiwam nga.
Moom Maodo.
Moom Maodo, sa sellam nga. Maamu Serigne Maodo si, maamu Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu, maamu Serigne Bay si Abdou Jool Fuuta, maamu Al Khalifa Serigne Babacar si Mouhamadul Mansour. Ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko si kanamu njaboot gi lool ak njabootu Maodo gi yëpp radiyallahu taala anhu. Nga xam ne bi mu ñëwee moom, dana moom wutul bés, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la jël bésam.
Moom Seydil Hadji Malick.
Moom Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu, bésu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jël, ne dafa bëgg bu ñëwatee àdduna bi yëpp fàttaliku ne ki tax ñu nekk moo xewle, muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne Maodo, loo bëgg ñu def ko si? Mu ne ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu.
Udulu.
Màggal leen, fàttaliku leen, bàyyi leen xel guddik Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko lu ñu siy wut? Mu ne xisbatan, yiiw, mbaax, ay tuyaaba, ida lam yakun naxwa alxaraami udulu. Tànk yéen a ngi koy def te na ngeen koy defee jàngul jëm si lu xaraam rek, def leen ko aw yiw kese la leen di jural. Te Maodo lu mu la wax faye ko bor. Radiyallahu taala anhu. Ma ne kon Maodo, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala la feelu si gàmm, ndax Yàlla moo njëkk gàmmul Seyduna Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax gàmmu nekkul lu dul wax ñu kan moom kanay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sa jikkoom, sa juddoom.
Sa jaar-jaaram ba ni muy dugg biir bàmmeel, moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defal na ko loolu si yonante yi ko jiitu woon, nettali ko seen jaar-jaar, seen histoire ak nañu mujjee ña nga ak ña nga xam ne ñoom la Yàlla yónni woon si ñoom. Yàlla moo wax si Alquran, mu ne: wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli maa nusabbitu bihi fuaadak. Gis nga, nit boo koy waxtaanal si soppeem, day dalal xelam, day wàññi stress am, day wàññi ay soucis ak ay xalaatam yu bëri. Moo tax Maam Maodo radiyallahu anhu bëgg at mu jot bu bés bu dellu see ñu waxtaanal ñu si Seyduna Muhammad alayhi wa sallam.
sallallahu
Waaye sant Yàlla bi mu ñu ko fi bàyyilee dem, muy Xilaasu Dahab fii siirati xayril arab. Nga xam ne foofu boo fa demee da nga fay fekk muy waxtaane Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa yiw ga, sa mbaax ja, sa dal ga, sa lewet ga, waaye itam sa oyof ga, moom Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sa maam ne ku Yàlla bind, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a baax, moo la gën a yiw, moo la gën a sell, moo la gën jikko, moo la gën a rafet. Buñ ne diw baax na, dañ naan nabi moo gën a baax. Diw dafa rafet, nabi moo gën a rafet. Diw dafa yiw, nabi moo gën a yiw. Ñu ne moo doon bindal, mu ne min kulli wasfin hamidin haza af'ala tafdilin rajaul baraya yowma musdaham.
La ilaha illallah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa san.
Yowmal qiyaam moom rek mooy taxaw.
Moom Rasulullah.
Moom Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom rek mooy dekki taxaw, kuy jóg door a jóg. Ndax bu Yàlla tukkalee àdduna bi yépp ba ne limanil mulkul yawma, ñu ne lillahi alwahidil, ba pare fëgg dënnam moom Yàlla si waxin ne lillahi alwahidil qahar. Waxin la, déggin la laaj. Tukkal na àdduna, ne nañ dana toog junney at, ne limanil mulkul yawma, kan mooy buur tey? Àll na selaw, dara du yëngu. Moom suñu Borom mu ne lillahi alwahidil qahar. 5 at mu door, junniy at am na ñu wax loolu, mu dooru tontu ne nguur kenn rek moo ko moom, mooy man mii di kenn te yor doole, yor kàttan, di buur, di bummi. Daal de dekkal malaaka mi, mu ëf bufta bi, kenn ne njëkk a jóg, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Seydina Ousmane radiallahu anhu, ba Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne bu génnee àdduna dañ ko suul Baqiya, dafa ñëw ne lu tax ñu yoon yóbbu Baqiya, ñi si des toog sa wet? Mu ne parce que lu suul sa digg sama diggante foofu ak ña fa tëdd ñëpp, bu ma dekkee ñooñu ñëpp Yàlla daf leen di yërëm. Yàlla ñu si Yàlla boole. Samaam nee ne jikko ju rafet, kon jikko ju rafetul am na. Dana min kulli wasfin, ba pare ne hamidin, jikko bu ñu sant, bu rafet, bu ñu gërëm, haza afala tafdilin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na jikko jooju si mbaax, si yiw, si sell. Ñu ne ko kooku mooy kan? Mu ne rajaul baraya, ki jam ñëpp yaakaar. Ñu ne ko kañ? Mu ne yow ma musdahami, bésu rëj rëj loo ba, bésu njàqare ba, bés bi nga xamante ni kenn du tal kenn, ku nekk sa bopp ngay tal, ku nekk naan nafsi, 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 fu ma jëm, fu ma jëm, fu ma jëm. Kenn rek mooy taxaw naan ummati, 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 Sayduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax bés la boo xam ne yaay day daw baay, yaay day daw doom, baay di daw doom, jëkkër di daw soxna, soxna di daw borom kër. Yawma yafirul mar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ñu ne lu tax? Mu ne li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nu yughnihi. Ndax ku si nekk bés boobu am nga lu la doy. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom rek mooy taxaw naan sama xeet.
Moom rek mooy dekki ànd ak sagoom.
Yor liwaa'ul hamd.
Am sago.
Drapeau sant Yàlla.
Xaw ma na dégg nga mam déet.
Moom rek kay am Sago maanaam nekk nit.
sago laa wax de, sago. Moom rek mooy jukk ànd ak sagoom.
Conscient.
Moom Rasulullah.
Ñi si des ñëpp dañuy jaxasoo. Mu jël liwaa'ul hamd.
Drapeau la.
Sant Yàlla. Téye ko moom Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Malaaka yi jeew jóg, ñëpp di ko bàkk. Attahiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yawma musdahami, ñëpp jaaxle. Moo tax nabi ne keroog ba mu demee Taif, ñu boole ko xale yi. Maa ngi ñëw si yiw ga de, si laa nekk ak mbaaxam ak xaj ya si waxin, ñu koy sànni ba toj jëba, deret ja war a wal. Yàlla ne Seydina Jibril alayhi salaam, deret ji bu laalee suuf ma tukkal àdduna, dawal laaj ko lu mu bëgg, ma mbugal leen léegi waa Taif, ñu raaf, dëkk bi dootul am. Bi ko Jibril waxee loolu, xoolul Jibril, asamaan la xool, tontu Yàlla directement ne allahumma igfir li qawmi fa innahum la ya'lamun. Ne ko Yàlla, ñi ban ñu ma dañ ma xamul. Ana waa Taif tey?
Boo ko vérifié rek topp ko.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp tey gëm nañu ko. Mbaaxam ak yiwam moo tax mu ne Yàlla jéggal leen, dañu ma xamul.
Te ku nabi ne Yàlla jéggal ko, Yàlla dina ko jéggal, ndax Yàlla du delloo ñaanu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mbaa xam nga ne yonte Yàlla nu wax tollu woon na foofu, mais de moom ba mu fa tolloo danoon rabbi laa tadar alal ardi minal kaafirina dayyaaran. Ñii daal Yàlla bu ma fi bàyyil kenn, alagal ñëpp. Innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffaaran. Boo leen fi bàyyee danañu yàq nit ñi, danañ leen ëlbati, danañ leen jaxase ba seytaane moom leen, te duñu judul ay yéefar ak i kàccoor. Yàlla nangu ñaanam, andi déluge ba alag ñëpp. Waaye yonent bi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa mbaaxam nga, sa yiwam nga, mu ne Yàlla jéggal leen. Dañ ma xamul xanaa kon xaasa afala tafdilin ñëw na rajaul baraya yawma musdahami. Olof nee na ku la jox ndékki bu la diggee añ da nga ko gëm. Nabi ne Yonent bu Yàlla ma sa yónni tollu nga diggante ne Yàlla man jaaxle naa si circonstance, contexte bu doy waar, ne Yàlla jaaxle naa, fajal affaire bi fi mu ne ne yaa fi ne.
Dëgg la de.
Yonte Yàlla Yunus nga may wax keroog ba ko jën wa wonee lu mu wax, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Mu nekk si ñetti lëndëm, lëndëmu géej gi, lëndëmu gudd gi ak lëndëmu jën bii ko onnoon. Mu jaaxle ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Am na ñu ne ñaan boobu du bàyyi benn bàkkaar. Yaa ngi dégg? Yàlla nangu. Maam Ibrahima alayhi salaam ñaan na. Yonte Yàlla Nuux wax naa la li mu ñaan léegi. Suleymaan nga may wax alayhi salaam, rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min al alamin. Yàlla may ma nguur ga nga xamante ni man rek maa koy am, keneen dootu ko am. Yàlla may nag ko. Waaye nabi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, saa yu Jibril nag ñu ma see ñëw ne ko Yàlla nee na loo bëgg, mu ne li kulli nabiyin daawatun mustajaba wa inni ixtabatu daawati li ummati shafaati yawma alqiyama. Man aw ma souci àdduna, aw ma problème mu àdduna, aw ma bëgg-bëgg àdduna, lenn rek laa bëgg: ëllëg yawmal qiyaam Yàlla jox ma sama xeet, ma jël leen dugal leen biir aljana. Xanaa kooku moo baax. Seydina Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye yemul foofu. Nabi jàmbaar la woon, nabi ku jàmbaare la woon, nabi ku tabale woon moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Samaam mooy wax wa kaana ashjaa asxa nnaasi ahsanahum xalqan wa xuluqan wa xayral xisbi Wal umami.
wal umami. Mais est-ce que doo ko firi ajuma?
Moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bayit boobu.
Wa kaana asxa nnaasi ahsanahum.
ashjaa nabi Moo gënoon a jàmbaare.
Moom rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam si nit ñi. Waaye yemul foofu de, ndax guerre bu mu mas a takk moo ko jiite. Toogul yebal gaa yi ne dem leen de.
Déedéet.
Mooy jiitu, gaa yi topp si gannaawam, ndax ad dallu alal xayri ka faa'ilihi. Il faut mu jiitu, mooy général bi. Général bu demul nu soldat yi demee? Général bi mooy jiitu. Boo demee Uhud ñu wax la njàmbaaram, demal Xunaynin Yàlla tudd na ko si Alquran, ghazwatu Badrin bi tukkal àdduna nag si 17e jour si weeru koor, nga xam ne kon kenn du Seyduna Muhammad.
Mi ngi noonu.
Kon wa asxan naasi gën a ahsanuhum xalqan.
asxan naasi Waaw.
Gën leen rafet ni nga xam ne noonu leen Yàlla subhanahu wa taala binde, wa xuluqan gën leen rafet jikko, wa xayral xisbi wal umami. Bu nekkee si mbooloo moo gën, bu nekkee moom rek moo gën, moom rasulullahi, ndax kersaam ak yiwam.
Xaatimi nabiina sayyidil mursalina.
Seyduna Muhammad.
Habibu rabbul alamina hujjatullahi ala alxalqi ajmain. Mbokk, yaakaar naa mbooleem soppay Seydina Muhammad yi, nabiyen yi, ñoom ñëpp tey jii am na lu nu yëg ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waajangoog mooy ko sakkan ki, loo bëgg mu sakkan rek boole ko ci.
Dëgg la.
Xoola, loo bëgg mu sakkan rek boole ci rasulullahi. Mi ngi noonu, waajangoog sunu cofeel ci moom yal na ko Yàlla gën a dolli.
Amiin yaa rabbal.
Bisam baa ngoog ma ngay bëgg a ñëw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii ci Télévision Futurs Médias daañu leen indil mbooleem boroomi xam-xam daañu ñëw, waaye itam ñun itam daañu fanaan ak yéen. Ñaan xalifa bi Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, xalif général des Tidianes, nee na ren jii nañu gàmmu suñu biir kër yi. Waaw, nañu gàmmu. Toog leen kenn jàpp Télévision Futurs Médias, daañu leen gàmmul, daañu woo boroomi xam-xam yi incha Allahu taala, waxtaanal leen ci mbirum Seydil Hadji Malick ma. Téeréem bi la ñuy jël te mooy Xilaasu Zahab, moom la Oustaz doon waxtaane léegi, fii siiratil xayril arab li alimi al allaama wa raawiyat alfahama xaamili liwaay al irfan bayna al bidi wa sudan bal saaxibi al baa'i al maaruf bayna al xashi wa daani, Mawlana Seydi El Hadji Malick ibn Ousmane taaba alayhim rahman, zalika al habru allazi mayyaza lana bayna al ghafi wa thamin fi siirati al Mustafa al amin bidayatan wa nihayatan min manshii xalqihi sallallahu alayhi wa sallam illa muwarat jusatihi al karimi al xalqiyati wal xuluqiya, fa jazahu llahu anna xayra ma jaza bi shayqan an talamizati wa jaddada lahu minata wal madada ila ma la nihaya la. Xam nga ñaata yenn saa yi nga gis lu néew yi léegi daa duuf, yenn saa yi nga gis lu duuf Dina daa néew yi. Waaye sa maam Maodo dafa ñoo ràññeeleel fexe ba nu xàmmee diggante lu néew ak lu duuf. Mi noonu la ñuy jëlee bis ba téere Cheikh al Islam Barhama borom faydu Tijaan yi, moom itam daañu ko waxtaane ci guddi googule, indi ay mbindu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, moom itam cofeelam ci Seydina Muhammad daañu ko wax, indi mbindum Saadul Abihi bun Muhammad Fadal Maamin Taalibul Xayaar bun Jeyli Muxtaar, moom itam indi mbindam sunu mag ñi ne ci biir réew mi, kenn ku ci ne daañu jël lenn ci ay mbindam la nga wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
radiyallahu taala
Waaye mag ñi nag ñooy wax ni njol màkk moom ñëpp ko moom, ñëpp ko moom. Waaye nag gàmmu nag bu ne teroo xel yëpp dem ci jàmbaar ja Seex Seydi El Hadji Malick, jël téeréem boobu di Xilaasu Zahab, dem ca laamiya laqad haja qalbi, dem ca yeneen téere abada buruqun taxta jurxi zalaami am wajhu mayyata am rubuxi zalaami, nga xam ne lu ne wax na ko sallallahu alayhi wa sallam. Daañu ko waxtaanee fii ci télévision Futurs Médias. Mbokk yi, Baye Alaaj Ceerno Ndiaye mooy ñëw léegi, waaye Oustaz Assane, nit ñaa ngi bind, nee nañ nga continuer, kenn doyalul, waaye aljuma ji di ñëw.